Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information ak actualité. Mais fi ñu dooree suñuy kàddu moom mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax boobu ba tey yëg ngeen génn àdduna ki nga xamante ni moom moo di Serigne Issa Touré. Ginnaaw ba bi mu réeree ba ni nga xamante ne noonu la feeñee, kii ñu jàkkaarloo nag dootuñu leen ko présenté, ndax mën nañ ni doom la ci moom, mais aussi xarit la ci moom, jegeñaale la ci moom, rawatina sax taalibeen bu ko neexee nekk ci biir, ndax dëgg la murit la, waaye it ku jege woon sëriñ bi la. Mu bëgg def tey ay témoignage ci ki nga xamante ni moom mooy aji dem ji, ndax ñu bëri umpale nañu Serigne Issa Touré. Mais balaa ñoo dugg ci loolu lépp, dañu koy jaale di ko massaw, ndax booba tey tamit mu ngi ci nekk ci préparation yi, nekk ci organisation bi pour lépp loo xamante ni jullit da koy jëflanteem ak moroomu jullitam ci ba demee nii. Moom it mu am ci pàcc boo xamante ni mi ngi ko doon def booba tey. Mais dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay fay di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna masala Isa inda Allahi ka masali aadama xalahu min turabin summa xaala lahu kun fa yakun alxaqu min rabbika fala takunanna min al mumtarin. Ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa di am tiis ak jaaxle ci jëmm ji nga xamante ni si moo fi bàyyeekoo, muy Serigne Issa Touré. Waaye di jaajëfal bu baax a baax sunu mbokk yi nga xam ni seen bi ñu àndal muy Univers Info, di leen jaajëfal ci taxawaay bi. Serigne Issa nag, comme ni nga ko waxee, ñun xam nañ ko, jaxasoo nañoo moom ci lu baree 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 bari, ba ci daayira Sopp Nabi bi nga xam ni moo nekk fii ci Kel. Man maay ki nga xam ni wàllu alwaya maa ko yor di jàngal xale yi. Man nag taalibe si Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullah, waaye Serigne Issa dafa njaboote woon ñëpp, munoo xàmmee kii mooy doomam wala kii mooy taalibeem. Kon daal ci ubbi mën nañ cee dawal loolu di xaar question yi.
Waaw, ñu lay jaajëfal yow it di la fay nuyoo bu baax a baax a baax. Mais tey bu fekkoon mën nga ñu ñëwal tuuti ci Serigne Issa Touré, ndax ñu bëri xaw noonu ko umpale, tey lan nga ñuy wax ci Serigne Issa?
Waa Serigne Issa, ñun fi ñu njëkk a dégge mooy ay kéemaan yun ñu doon wax ci moom. Ñun nag comme jàngkat lañ, am riir du ñu yóbbaale, dañu taxaw di ko topp, di ko testé, di xool ñoo xam ni ñu ko jige lañu, suñuy moroomi gëstukat, ban wax ñu ci ay kéemaan yoo xamante ni si ci Serigne Issa. Loolu ñu gisal ko suñu bopp, dund ko ak moom. Am na benn imam bu nekkoon fii ñu koy wax Alxaaji Modou Biram. Dafa am bis mu ñëw fekk Serigne Issa di bind. Serigne Issa loxoom dafa rafet. Keroog imam bi dafa jël fooy yi wër di ko wane naan Serigne Issa min doon wax ni jàngul de moo bind lii. Mu mel ni man loolu Yàlla defal na ma ci tawfiq. Ba daaw dañu toog ma waxtaan ak moom, ni ko sëñ bi kat man bëggoon naa yoo xamante ni si dama koy jëfandikoo. Mu génnee xalimaam am bagage yoo xamante ni si fàggu na ko jox ñu ko. Serigne Issa daal nit ku baax la, ndax koo xamante ni si da nga dajale mbokki jullit yi wala mbokki àdduna ca tout le temps yaa ngi xool noo leen jariñe. Ñu seetlu ci moom jullit yi wala mbindeef yi ñoo ko ñoroon, ndax bu doon kuy dajale alal, yaakaar naa boo ñëwee ci këram gi di nga gis mu nekk ay étage nekk ca kaw. Waaye ku xool dëkkuwaay bi xam ni Serigne Issa daf fee nekkoon, nekkaloon fi mbindeef yi suñu borom yi. Waaw, ñu xamoon ci moom tamit fii nga xamante ni si mooy Kel, mooy cosaanam, donte Dakar la féete woon, waaye noppam mi ngi woon fii, bëtam mi ngi woon fii, ba da nga ko doon yërëm sax ci baagante yi nga xamante ni si mi ngi ko doon def ci dëkk bi. Ca Serigne Issa saa yu ñëwee rek bu nit ñi jaaxle woon fukk, mën naa ni dina wàññeeku ba ñaar moo cay des wala benn. Ku mel noonu nag boo ko ñàkkee, wax dëgg Yàlla, donte Yàlla jeexul nag, waaye lu baree bari dina jóg ci yow.
Macha Allah, tey bu fekkoon am nga looy dénk njaboot gi nga xamante ne moom la fi ba, buñ ci tuddee Abdou Touré rek tudd nañu doom ñi yëpp. Tey bu fekkoon am nga benn kàddu goo xam ne boo benn message boo xamante ne mën nga leen ko wax pour ñu gën a sàmm li nga xamante moom la si seen papa bàyyi, lan nga leen di wax?
Waaw, dafa mel ni loolu moom ñoo ngi ca woon avant, ndax man bi xew-xew bi xewee dama leen woon xadara yeeg yëpp.
Nañ ko accéléré, man de maa nga ca biir. Boobu ba léegi duñ jóg ci kër gi ba nii barab bii fi la doon defee gàmmu gi. Kon liñ leen di dénk mooy gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam jóge woon na fi. Aboubacar ñëw toog, waaye Aboubacar egge na lislaam bi foo xam ne sax sang bi sallallahu alayhi wa sallam eggalewu ko fa. Maam Alxaaji Malik bi mu fi bàyyikoo 1922, tarixa bi dafa gën a yokk, dafa gën a yaatu. Boo demee Touba noonu. Kon tamit loolu rek lañ leen di dénk, ñu xam ni nit ku baax taxawaayam dëgg-dëgg bu fa jógee sax la barke boobu di gën a yaatu. Kon loolu ñoo ngi ciy am xel mu dal, xanaa di leen accompagner waaye di leen ñaanal ba suñu boroom eggale mébét yi, te dinañ ko ànd ak ñoom incha allahu rabbi.
Bi nga déggee ni ci Zaire Serigne Issa Touré réer na, ba ni nga xamante ni noonu la feeñee, Yàlla def mu feeñ waaye indaalewul bakkan, nan nga ko jàngatee en tant que koo xamante ni xam nga bu baax Serigne Issa Touré?
Waaw, man de dafa mel ni dama ko yége ci beneen anam, ndax fi ma tëddoon ba vers 4 heures du matin am naa benn yëg-yëg boo xam ne foofa mun ma fa woon a tëddaat, dama fa jóg déplacé dem feneen. Du jar ma ciy ñëw nag di ko détaillé, waaye bi ñu ko yëgee ba nii may waxeek yow, dañuy jéem rek di forcer, waaye boo ñu ba mu xoon ñu daanu. Biñ ko yëgee am nañu tiis, am nañu njàqare. Damay jik ba si yàgg xool image yi nga xam ni moom la daan jóge fii ci kër gi, mbooloo mi dar ko, ñu ñëw fii def tànt bi tudd zikrullah. Xel day dem ci kan mooy jikkeeti ba si yàgg dajale ay centaine de personnes ñu def laa ilaha illallah, def zikrullah. Loolu kon marqué nañu, waaye la ca yéemewaat mooy anam bu yàgg bi nga xam ni toog na gisuñ ko, dégguñ ko, ñun ñëpp ñu toog ci li nga xamante ni si mooy xottu nen. Waaye la ca fesaat mooy fan ñu wan ni ñu Serigne Issa kat fii lañ ko génnee. Nga xam ni boo xoolee foofu doo gis ni fii doomu aadama mën na fee yéeg ba di fa tàbbi. Kon yooyu yëpp àndaat yi ak jumtuwaay yan fa gisaat. Benn doomam nee na ma man li ma ci gën a metti mooy Serigne Issa man xaw ma ba xam ñi ko téye woon ndax doon na lekk, xaw ma woon, xaw ma naka lañ ko mettitale. Benn doomam wax na ma lu mel noonu. Kon daal tiis lañu ci amee ak njàqare ak jaaxle, waaye nag delloo lépp ci suñu borom, ndax kullu nafsin zaiqatul mawt.
Macha Allah, mu nekk imam Alioune Badara, gis ngeen kàddu yi nga xamante ni rotal nañ ko. Bu nu ko jàppee fii ba suba it du ñu pare, ndax lépp lu nu wax ci Serigne Issa rek mbaax lay doon, ndax li nga xamante ni taalibe yi xamal nañ ko, li nga xamante ni doomu Kell yi xamal nañ ko, ba ci jegeñaale yi, képp ku wax rek di nga wax loo xamante ni dina rafet ci Serigne Issa Touré. Xanaa kay ñu ñaan Yàlla cat ba ñu ko jiitu fi nga xamante ni moom la dëgmal, Yàlla na Yàlla gën a woyofal yéen bi nga xamante ni bàyyi na ko fi ci ki nga xamante ni moom mooy doomam di Abdou Touré ak bépp taalibeem boo xamante ni rek mu ngi jokk woon ci Serigne Issa Touré. Di jaalewaat encore une fois ñëpp ñi nga xamante ni xam nañu ko. Balaa loolu sax dañ lay bàyyi yow nga defaat beneen jaal boo xamante ni ñëpp ñi nga bëgg a jaale rek mun nga leen jaale, ñun ñu tëj dem ba incha Allah ba koor bi di ñëw incha Allah.
Waaw, yéen tamit di leen ko jaale bu baax a baax, di ko jaale àdduna bi yëpp. Lim ñu doon dénk ñoo ngi koy bàyyi xel, ndax ñun ñii di jàngale alxuraan daan na yëkkati alal di ñu ko jox, waaye daan nañu wax ni yéen fii ngeen nekk man ngeen fi nekkal. Kon nag kooku bu fi bàyyeekoo dina doon benn vide, waaye Yàlla jeexalul dara. Ñoo ngi koy jaal askan wi yëpp. Di ñaan lu baax li mu doon def ci askan wi suñu borom ful ko na mu toll, jotal ko ci mu xeppee ca aljanna ya gën a kawe, suñu boroom yombalal ko li nga xamante ni si mooy tëraayu bàmmeel. Loolu rek lañ koy ñaanal. Taxawaayam rafet na, donte nag bàyyi na fi li nga xamante ni si mooy wéetaay ak xol yoo xamante ni si yu amee naqar la, waaye lépp rek ñu delloo ko ci suñu borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, yow it ñu lay jaajëfal, ndax bi nu bëggee jàkkaarloo bi yombalal nga nu ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la masawuwaat encore une fois, di masawu tund bi lépp. Buñ ci tuddee imam yi nga xamante ñoom ñoo nekk ci Kell rek, tudd nañu ñëpp, waaye buñ ci tuddee ki nga xamante ni moom moo di chef de village bi tamit tudd nañu ñëpp, ba ci njiitu bokk moomeel bi nga xamante ni moom moo ŋànk goxu communauté rurale, moom it tudd nañu ñëpp. Kon dañ leen di jaalewaat encore une fois, ndax pour bañ a lim tur rek, ndax am na ñu bari ñoo xamante ni xam nañ leen fi, bu ñu limee du ñu juum waaye dañ dul matal. Kon ñooñu yóbbaale nañu ñëpp ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci tudd bi. Di ñaanalaat encore une fois ki nga xamante ni moom moo di Serigne Issa, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam, jéggal ko te xaree ko aljana.
Am nañu yaakaar que ni fa mu jëm, incha Allah, dina ko gënal foofu fi mu jóge. Am nañ ci yaakaar ndax jëf yi nga xamante ni mi ngi ko doon jëf ci jaam yi, mais rawatina ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ci beneen yoon, mu dévier leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Bu dee kenn rek koo xamante ni mës na ko ci liggéeyal Yàlla ji ba Yàlla ji ko nangu loolu, Yàlla na ko fayee tey fi nga xamante ni moom la dëgmal, incha Allah, te am nañ ci yaakaar. Kon ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ni ngeen topp ko, incha Allah, fii ba koor bi di ñëw. Lépp loo xamante ni buñ ko jëlee dina leen satisfaire, yéen ñi nga xamante ni yéenay Sénégalais yi, incha Allah, ci li fi xew, dinañ duñu ko dutee, dinañu ko jaayante pour taataanal leen ko. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen remercier encore une fois. Merci beaucoup.